Na ñoo xam ne suñuy gis fóot day metti, mais bu ñu demee hôpital dañoo gis ne ba ñu demee ba ñu leen xoolee dañoo am endométriose. Am na ñoo xam nag bu ñuy sëy duñu yëg bànneex, waaye day metti, mais bu ñu demee hôpital ñii dañoo am problème col, ñii dañoo am endométriose. Am na ñoo xam nag sëy nañ ay at mënuñu am doom, mais bu ñu demee xool seen yaram gis nañu ne ñooñu dañoo am endométriose. Ki dee laaj mu ne lan mooy endométriose? Endométriose benn cellule la boo xam ne wala ay cellules yoo xam ne day formé wu ci buntu njurukaay. Bu ci formé woo nag day niroo ak endomètre. Endomètre mooy bàq bi nga xam ne fi la doom di sax di nekk ci buntu njurukaay. Endométriose bu la dalee da ngay sentir ne da ngay faral di am métitu règle. Mooy premier signe bi nga xam ne dañ koy gis ci endométriose. Da ngay sentir ne métitu règle da lay sonal lool. Beneen bi mooy booy sëy mën nga di am métit, au lieu nga yëg bànneex mën nga di am métit sëy bi. Beneen bi également bu ñuy gis ci endométriose mooy boo ko amee mën na tax nga yéex am doom, mën na wàññi sa fertilité bu baax a baax. Tontu bi loolu la woon, jërë ngeen jëf.